La mbokki internet Pencum Afrique, ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen ziyaare bu baax baax, waaye ku ci nekk fi nga toog maa ngi la fekk fu ne la jaabu sama loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen waxaat tey tamit ñu ngi ci seen biir émission Vision. Vision nag, comme ni ma leen ko waxee woon, temps yi nag ñu ngi ci biir dëkk bi di wër opposant wu Kër Massar yi, waaye dañoo ñëw ba nga xamante ni fii di waa mouvement Ànd Soppi Kër Massar, waaye duñ def lu dul dékk suñu micro suñu président wu mouvement mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum waa penc mi, man la Mamadou Kébé di président mouvement Ànd Soppi Kër Massar et di leen dalal.
Kon nag maaleykum salaam wa rahmatullah Mamadou Kébé. Tamit dañuy def lu dul dem ba ci suñu coordonnateur bi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu képp ki nga xamante ne mu ngi toog ci jotaay bi. Léegi nag monsieur Kébé, ñun dañoo ñëwoon tey fii pour waxtaan ak yéen, parce que tamit dañoo dégg ne da ngeen am benn koo xamante da ngeen ko bëgg a présenter yéen mouvement bi. Avant tout dañoo bëgg a xam ana lan moo waral mouvement Soppi Ànd, mouvement Ànd Soppi Kër Massar, ana lan moo waral turu mouvement boobu ba pare, ak tamit buñ boo ñu waxee loolu ba pare, dañoo bëgg a xam lan moo ko sos ba pare.
Jàpp naa ni ku dégg tur bi rek wane na boppam, muy lan? Ànd Soppi Kër Massar. Loolu yaakaar naa aajuwul dégg olof lool wala aajuwul ñàkk jàng pour comprendre muy lan. Gis nañ ni Kër Massar kat xar kanamam dëkk fa Yàlla des na gaa nag, am na lu fi nekk, mais ñun jàpp nañ ni Kër Massar war na mën a gën a avancer par rapport ak li fi am, war na gën a aussi soppeeku par rapport ak pratique yi fi am, war na gën a aussi tamit changer xar kanam. Loolu moo ko waral.
Waaw, comme ni mu ko waxee, mun dañoo bëgg a soppi Kër Massar. Mais Kër Massar lan moo fi nekk ba ñu war koo mën a soppi actuellement ñu nekk di wax?
Waaw, Kër Massar day defe naa ni fii ba xam naa ni sax Chine boo deful ndànk yëg ngay problème mu Kër Massar. Li fi nekk moom ay jooy kese la. Kër Massar setul, Kër Massar amul sécurité, Kër Massar inondation yaa ngi sonal nañu, Kër Massar marché yi kazalika. Et te boo dee xool, je crois que loolu sax mooy li gën a ndaw ci ay problème mu Kër Massar. Quant à ñun ñi fi dëkk, di fi yeewoo, di fi liggéeyee et puis yar fi suñu njaboot tamit, ñun je crois que loolu mooy li gën a tuuti li nit ñi gis, li ñuy wane ci télévision yi wala nit ñi di ko dégg. Loolu daal mooy li gën a tuuti, Adja, ci problème mu Kër Massar.
Kon nag macha Allah, yéen a ko déggandoo bu baax a baax a baax, ñu ngi wax ci problème mu Kër Massar. Waaye tamit bëggoon naa xam mouvement yi ba xam dafa am ku nekk ci biir koo xamante ne da ngeen bëgg mu posé wu candidature pour gagner Kër Massar comme maire bi, parce que temps yi ñu ngi jëm ci élection wu maire. Loolu tamit bëggoon naa ñu xamal ñu leeral ko daal.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, groupe boo gis am nañ leader. Et ci kaw loolu ñun ay jeunes lañu et boo dee xool ñun ñi ñëpp pratiquement kenn defu ci, kenn mosu cee def politique. Et dem nañ daal ba gis ni tànn nañ suñu biir ki nga xamante ni ñun jàpp nañu modèle la pour Kër Massar. Effectivement am nañ leader.
Am ngeen leader.
Waaw.
Léegi bëggoon nañ xam ak leader boobu maanaam kan la, kan mooy leader bi ci boppam?
Waaw, leader bi mu ngi tudd Massayer.
Sayer Ndiaye.
Pa Sayer Ndiaye. Waaw.
Kon su ma ko déggee bu baax a baax, waa mouvement Ànd Soppi Kër Massar am nañu leader, waaye bëggoon naa ñu waxtaan ak leader bi bu baax a baax a baax. Joxal ma ko suñu micro. Tonton, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare bu baax.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay. Di la wax sa wàccuwaay ci kër gi nga ñëw seet si ma. Ma di la déglu ci mbir yi may bëgg a laaj.
Waaw, léegi dañoo bëggoon a xam ba avant tout kan mooy monsieur Ndiaye ba pare balaa ñuy tàmbali.
Waaw, monsieur Ndiaye de pour Kër Massar yomb na. Monsieur Ndiaye mooy premier promoteur bi fi tabax centre commercial ci rond point bi 2011 ba 2015, 2015 ba 2021, maay premier promoteur bi fi tabax centre commercial, kenn ni mu ko wax boobu foofu dara nekk foofu. Kooku mooy monsieur Ndiaye, ñu koy wax Pa Ndiaye.
Ñu koy wax Pa Ndiaye. Macha Allah, kon loolu am na solo, bu ko nit ñi déggee dinañ xam bu baax a baax, ndax it kon nag ku ne Pa Ndiaye si xel dina dem ci centre commercial boobu nekk ci Kër Massar. Waaye buñ jógee ci centre commercial bi, bëggoon nañoo xam tey jii nii comme ñi ngi nekk ci élection, waaye avant tout bëggoon nañoo xam lan mooy say objectif ci Kër Massar?
Kër Massar nag mooy commune bi ma nekk di Aïnou Mady, la nouvelle commune. Bu ñu koy xëccoo parce que Kër Massar dañ ko def ay pàcc, ñu ñooy sixième commune bu bees bi. Te commune boobu nag il faut ñu tabax. Ni ñu ko war a tabaxee nag, dañoo ni ñu ko war a tabaxee nag, dañoo war a bokk ca, bu ñu ko jiitewul ci ñu bokk ca conseil municipal bi koy diriger, parce que il est temps ñu bàyyi politique politiciens yi, ndax nañu ba fatigué. Léegi il faut que ñu am des hommes capables, ñu am ay projection, am ay vision pour tabax la nouvelle commune.
Waaw, loolu tamit lu am solo la, parce que tamit Kër Massar boo xoolee boobu ba léegi ñi ngi jooy ci inondation yi. Actuellement nii ñuy wax sax ba tey am na ñoo xamante ni ñi ngi génn seeni kër pour mën a louer ji wala mën a dëkkaani ji. Yow tey jii booy wax ci inondation yi, ana lan nga ci jàngat ak lan nga ci mën a wax?
Inondation yi pour commune yi, fekkee dañuy wax dëgg rek, commune ay pompe la ne mën a jox. C'est l'État qui doit débourser de l'argent pour def des canalisations permettant à la population de Kër Massar de vivre aisément, comme ni ñoom ga ni waa Sicap bi di tëdd di nelaw. Il est temps que état bi jóg ci Kër Massar. Ay 15 milliards rek yooyu yëpp, c'est du bluff. Il faut qu'on se dise la vérité. Ñun jóg génne moyens yi defar Kër Massar. Commune mënu ko defal. Commune li mu mën a def ay dugal ay pompe ak yooyu sànni, loolu du régler problème Kër Massar. Il faut des choses très sérieuses, état bi jël ko pour population yi mën a vivre aisément. Loolu daal laa xam ne moom laa la mën a waxagum.
Waaye comme tey jii nii ñi ngi jëm ci élection, léegi tey bu ñu xëyoon rek ci lendemain élection yi ñu ne monsieur Ndiaye de gagné na élection yi, mu ngi ci biir mairie bi, léegi yow loolu lan nga njëkk a xalaat, lan nga njëkk a xalaat, objectif majeur boo xamante ne yow loolu xalaat nga ko pour dimbalee ko askan bi nekk Kër Massar?
Li may njëkk a xalaat man, bu may ñaan ñu def ma maire, ma am conseil municipal bu dëgër, des hommes qui veulent travailler, mais waxuma ay nit ñoo xam ne dañu ñëw pour sol seen poche, nit ñoo xam ne dañuy dëgër toog pour nekk jaamu population bi. Li ci des nag ay projet ak i promoteur ak i partenaire. Ville pour nga def ko, il faut nga am ay promoteur, am ay partenaires, am des gens valables yoo xam ne ils veulent travailler pour leur population, mais waxuma ñoo xam ne dañu ñëw pour s'enrichir ci doomu population. Man loolu laay njëkk a wax. Ànd ak une équipe homogène, équipe bu liggéey, ñu teg ko ci yoon, xool ressources yi nekk ci commune bi, surtout ay Mady. Bu boobaa dañ xool ressources yi am, ñu ànd liggéey ko, wut ay partenaires, wut ay promoteurs, changer xar-xaru commune bu bees bi.
Kon nag macha Allah, monsieur Ndiaye ànd liggéey la woote. Waaye bu ñu jógee ci waxu ànd liggéey boobu noonu tamit, xam nga bu ñu nee ba station Kër Massar, comme ni nga ko waxee, comme centre commercial bi nekk foofu noonu, avant ngay àgg ci centre commercial bi, am na ay ndaw yoo xamante dañ leen fay fekk de matin, midi, soir, ñi ngi fay nekk di wut liggéey. Lu ko waral mooy manque d'emploi. Tey ji war a wax ci manque d'emploi wu Kër Massar bi, lan nga leen di war a mën a junj pour que ñoom ñu mën a am lu ñu liggéey, wala nga mën leen a wutal ay débouché wala?
Xam nga Kër Massar dafa am désordre total, parce que ambulant yeeg maçon yeeg menuisier yeeg lépp a jaxasoo ba dem nga ba doo comprendre, parce que fi trottoir yi fa ñu bàyyi ambulant yi ak artisan yi taxaw. Da ngay lépp, il faut créer des chambres de métier, créer ay espace yoo xam ne day permettre boo xam ne da nga soxla kiy jaay portable wala kiy jaay kii, bàyyi espace trottoir yi, ñu bàyyi ko mu libre, nit ñi mën ci jaar. Leen li nag état la, mairie mënut a régler ay problème mu ay ouvrier. Mairie li mën a am ouvrier, mu am ay chantier jox ko ouvrier yi, mais li ci des c'est l'état. État bi moo jël ko responsabilité. Kër Massar nga ñëw fa le matin, sa yaram day daw, sa yaram day daw. Kooku du mairie moo koy réglé, c'est l'état moo ko mën, moo jël, moo war a jël créer des emplois wala mu wuti ay partenaires. Loolu mooy, mais bu dul loolu du mairie, kooku du compétence su mairie, compétence su état la. Am na nag complicité mairie bi mooy li ñu bàyyi laisser aller bi, trottoir yi fi nit ñi war a jaar ñu joxe ko, place yi fi foo xam ne du war a nekk place ñu jox koy place. Yooyu mooy wax loolu moom anarchie totale moo fa am. Loolu mairie bi moo ko def, c'est le responsable du maire. Kooku ci responsable du maire la nekk, parce que mënuma concevoir ñuy jël ay trottoir di fa lal.
C'est pas normal. Ñun bu ñu ko Yàlla mayee, kenn du fa lal. Dañ leen di créer des marchés ñu fay nekk, ambulants yi di fa dem, garage ñu changer leen fu nekk, oto ñu wutal leen ay garage. Que pêle-mêle bi am Kër Massar amul fenn, c'est du laisser-aller à Kër Massar. Lu daal laa la mën a wax.
Kon nag macha Allah, kàddu yi rafet na bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee, ñi lancé waat appel gouvernement bu baax a baax, ndax it jeunes yi instant bi sonn nañ trop, surtout maa Kër Massar. Saa boo yeewoo gis leen, sa yaram day daw. Waaye duñ def lu dul rek jëlaat suñu micro, daal dem ba ci coordonnateur mouvement bi, daal di ko ne daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, jéem a waxtaan ak moom.
Salaamaaleykum waa télé kii nu mu tuddati ci Pencum Afrique, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, vraiment di rafetlu seen teewaay. Présenté wu, man la Modou Ngom, ngeen maa xam si Njool, nekk ci centre commercial.
Kon nag macha Allah, Njool présenté woon ba pare, waaye Njool dañuy ñëwaat rek comme yaay coordonnateur mouvement bi, waxtaan la ñun ci mouvement bi tuuti ñu mën a xam, parce que ñun tamit bëgg nañoo xam loo xamante ne ci mouvement bi, buñ fi jógee ñëppay ñëw bokk ci biir mouvement bi, daal di jàppale monsieur Ndiaye.
Macha Allah, soxna si, sa question bi am na solo trop, vraiment di ci di kontaan pour répondre ci question boobu. Waaw, mouvement bi nag mouvement la comme mouvement yëpp, mais j'espère que am na différence ak mouvement yi, parce que mouvement bi li ko créé avant mouvement sax GIE la woon. GIE la woon concernant bi ñu tëjee marché bi daaw, Covid 19 bu daaw bi ñu ko tëjee, ci lañ toog ñu tëj ñu 45 jours yoo xamante ni Kër Massar rek lañ ko defoon ci marché yi ma gis yi tëj xam Sénégal. Ñeneen ñoo ngi leen doon may 3 jours ñu ñuy jaay, 4 jours ñuy jaay, ñuy jaay, ñuy jaay. Mais ñun Yàlla dogal na ñun amuñu sens boobu. Ci la affaire bi xaw a wàññeeku, ñu ñëwaat xëy si, ñu xëy rek tëj marché bi comme ni ko ñëpp gisee woon. Bi ñu tëjee marché bi, Yàlla dogal ñu toog ba ñu tijji marché bi, ñu toog ne pourquoi ñun du ñu waxtaan xool ndax xanaa balaa ngaa tëj marché bi jàmbur sax war ngaa aviser ni ki ne ko jour temps dañ lay tëj, nga jël say matuwaay. Mais Yàlla dogal loolu amul. Bi affaire bi jeexee, Yàlla dogal ñu ñëw créer mouvement bi wàcc. Man nag gars yi, man ak quelques gars ñu wàcc, ku mel ni Amath Kébé, Idrissa Ndiaye, sëñ Modou muy président, ak ku mel ni Bàcc, ñoom Yusu, ñun ñëpp ñu toog ne pourquoi pas, mais yi ñuy dal nii waratu ñoo mën a dal quoi, lañ ñu koy may. Ñu ne pourquoi duñu créer benn GIE boo xamante ni day am délégué de marché, parce que ñëpp xam nañ ne délégué de marché mooy gérer yu bëri li ci ëpp ci marché, te boobu amuñu ko. Ci loolu daal moo sabab GIE kii moom noonu lañ def ba créer GIE bi. Bi GIE ba amee nag, Yàlla dogal ñu ñëpp adhéré ci. Ñu yemale wuñ ko sax ci centre commercial bi, dañ ko def commerçant yeeg dugg ci marché yi, dugg ci ñëpp, garage yeeg ñëpp, waxtaan ak ñoom ne leen pourquoi pas ji waratul mën a am ak affaire yooyu. Yooyu daal bokk na ci li sosoon GIE boobu nga xamante ni moo jur tey mouvement bi. Bi ko Yàlla bi loolu amee nag, ñu toog nekk marché di yëngatu ci suñu GIE, di def ay dimbalate et ku am feebar, ku ci feebar ñu jàppale la ci kees yi ñu am, jaay ay carte membre 5000 5000, ku ci feebar ñu jàppale la, ku am xew ñu dem dajaloo ñun ñëpp dem rassembler ñëpp, parce que da nga doon gis nit ku nekk da ngay xëy rek nekk sa place, wàcc rek dem ñibbi. Ñu ne loolu dafay jeex, ñun ñëpp di dajaloo par dimanche, ñu dajaloo waxtaan, ku ci am xew ñu dem, ku ci am naqar ñu dem fekk la fa. Yooyu daal mooy jur GIE bi. Noonu la rassemblement bi juddoo ba Yàlla dogal mu jur mouvement bi.
Kon su ma déggee bu baax, mouvement bi ci wàllu social lay yëngu.
Exact nag ci wàllu.
Léegi yéen bi ngeen dalee ubbi mouvement ba tey, lan ak lan ngeen ci réalisé?
Bon, mouvement bi, avant ñuy ubbi mouvement bi, GIE bi moo ñu commencé tàmbalee liggéey. Ci GIE bi biñ tàmbalee, ñu ne pourquoi duñ lancé suñu GIE. Lancement GIE bi tombé jamonoy sensibilisation bi Covid 19, ci lañ jënd presque lu mot 1000 masques, jënd ay gel, defar ay t-shirt, mooy t-shirt yi nga xam ne ay t-shirt comme genre t-shirt yi la woon. Ñu jënd ko, dem ci Pandiaye mi am borom centre commercial bi la, ñu waxtaan ak moom, wax ko suñu lépp, mu yëkkati xaalis teg ci table bi, jënd ay gel, jënd ay masque, ne kaay ma gunge leen ci lii, parce que bi ngeen def jour boobu dañoo nettoyé Kër Massar, nettoyé à ba presque garage Ndiaga Ndiaye dañ ko nettoyé, nettoyé côté Jaxaay, nettoyé côté gendarmerie beeg affaire yooyu yëpp, joxe ay masque, joxe ay gel, joxe ay lépp. Yooyu daal lañ jotoon def. Te biñ koy def aussi, li ñu waroon def nañ ko, parce que réew boo fa nekkee, surtout gox boo fa nekkee di def, waroo tëba tëb rek def say activité sans autant nga tàggoo. Fi ñu war a tàggoo, tàggoo nañ fa, dem nañ ci préfecture, dem nañ préfecture ba bu.
Jamono yooyu fee moo amoon Pikine. Après dem gendarmerie, gis dem ci maire, envoyé ay lettres pour autorisation pour ñu kiyal ñu ko. Vraiment laaj ñaanoon leen nag pour ñu ñëw jàpp ci, mais jamono yooyu peut-être ñoom dañoo jàppoon rek wala ñu amoon xat-xat ba tax. Bon, suñu moyen, propre moyen lañ demee woon defar li ñu defar. Yàlla ba affaire bi réussir, am ampleur bi commencé, ñëpp ñëw adhéré. Looloo waral daal ñu dajaloo bi da, looloo waral daal ñu dem a dem ba lii mouvement bi juddu ci.
Kon nag macha Allah bu baax a baax. Waaye tey boo may wax ci Pa Ndiaye, lan nga may wax ci moom?
Bon, Pa Ndiaye, mën naa ne mën naa wax ci moom lu bëri en tant que njool, waxuma la en tant que keneen, mais en tant que njool, parce que Yàlla dogal man bi muy ñëw ci Kër Massar, bokk naa ci ñi mu fa njëkk a fekk ñu nekk ci suuf. Mu nekk pa bu baax, pa bu am loo xamante ni tey waruma mën a toog fii sax naan ay lii, parce que yooyu day mel ni leneen. Yooyu dama koy garder pour man, loolu lu may garder pour man la, mais
Témoignage da ciy am solo bu baax.
Waaw, témoignage da ci Effectivement, da ciy am solo, mais bu may témoin, dama bëgg a témoin en tant que ñëpp, mais su ma jëlee sama peut-être fi ma jaar ak moom rek di ko témoin, day mel ni leneen.
ñu koy seetaan di
Am jaar-jaar ak moom, muy jaar-jaar bu rafet, jaar-jaaru baay ak doom. Yàlla dogal aussi ñun fi ñu ko gën a jàppee, nekk nañ marché, te ku xam marché xam naa ne ñu bëri danañ ma ràññee, parce que Kër Massar yàgg naa ko depuis 2006. Maa ngi Kër Massar laa fa ubbi place di liggéey ci affaire téléphone lay liggéey. Ñu bëri ràññee nañ ma nekk ci marché bi, parce que marché ku ko xam-xam ne bon, affaire technologie ak téléphone yeeg moom day jàpp bëri, jàppal bàyyil gendarmerie beeg, yàqu sama yëf, yàqu sama yëf. Mu nekk mag ju am yërmande, nekk mag yoo xamante ni vraiment ku kon ñu bokk naa ci ñi ko gën a naw ci Sénégal, parce que li tax moo lool, nit koo xamante ni foo amee njàqare wala foo amee yenn situation yi, boo ñëwee waxtaan seeg moom, dana li ci conseil, dana li ci wax loo xamante.
Waaye ginnaaw bi ñu waxtaanee monsieur le coordinateur pare, dañuy ñëw ki nga xamante ne moom moo chargé wàllu communication bi di Ablaye Diouf. Ablaye Diouf, ñu ngi lay joxaat suñu micro rek, xanaa di la ziyaare bu baax a baax.
Asalaamaaleykum waa Pencum Afrique, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen dalal ak jàmm ci fi ngeen ñëw, ndax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Di leen wax ni aussi on vous accueille avec les bras ouverts.
Kon nag comme ni mu ko waxee, waaye duñu guddal ndaxte dafa mel ne wax nañ lépp, mais damaa bëggoon ñu waxtaanee ci réalisation yi rek yi am ci mouvement beeg yooyu.
Waaw, muy mel ni loolu dinañ ci sawar, parce que boobaak léegi ñu débuté, jot nañoo def quelques réalisations sur le plan social. Waaw, muy mel ni ba rek ñi commencé léegi, am na ay actions sociales yoo xam ne def nañ ko d'une manière collective avec des partenaires, moo xam ay moto pompe yoo xam ne ni distribué nañ ko par rapport ak différentes localités ci biir Kër Massar, yoo xam ne ni fekk nañu la population yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbënn mi, ñi jagleel leen avec des partenaires. Aussi jot nañu déloger quelques familles yoo xam ne ñu ngi woon ci ndox mi di fa dund pendant 2 ans. En même temps aussi jot nañ fi jël en charge une personne boo xam ne ni elle souffrait du cancer, jël defal nañ ko fi prise en charge totale. Jël nañ fi aussi ay nit faj leen. Def nañ fi aussi ay dons de massage, plus de 35 vieillards troisième âge yoo xamante ni defal nañ leen ay massage yoo xam ne doon jar plus de 40 000 francs par séance. Kenn ku ci nekk jëlal nañ la trois séances. Ci loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy réalisation yi nga xamante ne mën nañ ko wax, parce que am na ci yoo xam ne nii ñun du ñu sawar sax di ci wax, ndax bu ñu def dara du ñu bëgg suñu loxo, bu ñu yëkkatee suñu loxo ndeyjoor, du ñu bëgg loxo càmmoñ bi yëg ko, parce que loolu c'est des trucs yoo xam ne dañ ko war a def, parce que suñu devoir la ñu venir en aide de la population. Te actuellement nii aussi dañuy inciter toute la population de Kër Massar à ce que ñu ñëw, ñenn ñi nga xamante ne mën nañ ko, ñu leen di tàllal loxo, ñu ñëw ñu jàppale ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci ndox mi, parce que actuellement nii heure politique am na, waaye heure politique, heure sociale dafa am. Te actuellement ñi ngi invité di inciter ñëpp à ce que ñu ñëw ñu bokk ndey bokk baay, ñu ñëw ñu bokk défendre li ñuy défendre, muy soppi xar kanamu Kër Massar. En parlant aussi ci li nga doon laaj sànq ci les questions yi nga xamante ne ni moo lié chômage bi, parce que tey jii ñun vision biñ ci am au nom du mouvement mooy tey jii gis nañ ne Kër Massar am na ay entreprises yu fi nekk, am na ay sociétés yu fi nekk te bari nañ. Te tey jii war na mën a am benn politique de partenariat avec les entreprises yi nga xamante ne ñoo instauré wu biir Kër Massar ak avec la commune, ñu xool nan la ñuy def ba nga xamante ne ni ñi fay dem di fa liggéey, les ouvriers yi fay dem di fa liggéey nekk ay doomi Kër Massar, parce que nous on voit mal Entreprise yooyu nekk Kër Massar te waa Kër Massar mën bénéficier. Loolu laa ci amoon lu ma ciy contribuer.
Bu baax, dañuy jox sa dernier mot rek ci mouvement Soppi, ci mouvement Ànd Massar.
Soppi Kër Massar. Waaw, xanaa di leen remercier ci opportunité bi ñu may pour ñu mën a fësal suñu mouvement et di ñaan suñu borom li nga xamante ne sumb nañ ko, Yàlla sottil ko. Et du lenn lu dul rek bay say wewu tànk, xaaruñu kenn pour mu liggéeyal ñu. Ñun dañoo jug pour liggéey suñu gox. Kuñ ci fekk si, alhamdulilah. Ku ñëwul tamit, ñu ngi suñu yoon. Message bi may lancé daal mooy woo naa jeune Kër Massar yëpp, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, di woo suñu papa yi, di woo suñu yaay, ñun ñëpp ñu ànd fóotandoo, wañandoo, comme ni ko gars yi waxee, wiccaxandoo, weerandoo, boo waaye ñu jël ñëpp ñu jëriñoo, parce que lii ñoo ko moom. Waaw, comme ni gars yi wax rek, ku defal sa bopp defal keneen, te su boobaa bu ëllëgee rek di nga ko layoog say dëkkandoo. Te ñun li ñuy def nii, je crois que leen la rek pour wàcc suñu empreinte ba bu ëllëgee ñu bokk ci analu Kër Massar yi. Te nag bu ñu nee anal ci bind bu rafet bi moo tax ñuy wax, bugguñu fi bàyyi ab xas. Loolu daal moo ñu yëkkati.
Kon nag macha Allah, yéen ko déggandoo, joxal ñu Pa Ndiaye bu daal di moom tamit wax dernier mot moom rek, ñu daal di tëj benn yoon.
Waaw, mooy xanaa di leen gërëm, di leen sant déplacement bi ngeen def ñëw seet suñu muy mouvement bu bees, mouvement Ànd Soppi Kër Massar. Li may ñaan rek, ñëpp ñu nekk sud nañu ànd, bokk ndey bokk baay, jógandoo, dóorandoo, ñu defar la nouvelle commune la bu Aïnou Mady. Ñëpp nag fi amul ndey amul baay, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay pour relever un défi. Défi bi mooy lan? Mooy la nouvelle commune, ñu tabax ko mu nekk commune boo xam ne phare lay nekk ci Kër Massar. Loolu daal laa moom loolu ci wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Kon nag ñoo ko déggandoo bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee, waa Kër Massar Sud, yéen ñëpp ñëw leen ngeen jàpp ci mouvement bi, parce que tamit liñ fi wax lu am solo dong la. Ñu jàppale monsieur Ndiaye, jàppale waa mouvement Ànd Soppi Kër Massar. Du ma def lu dul di leen jaajëfal, dinaan leen ba beneen yoon ci beneen vision ak beneen thème rek, incha Allah.
Audio Jungle. Audio.